Moom bis bi bisam la, moom lañ ko darajale. Man du ma ci dara, day maa invité rek. Kon damay sant ñi ko tudde bis bi, sant ko, sant leen bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay lii ñu doon jublu di ko def. Baye Omar Modou Gueye moom daa beral waa Feera, day daa jàng ba daanu. Kon nag beneen yoon teel bu ñu ootee feneen da nga def lu mel nii, da nga cee bokk moo tax. Kon di leen gërëm, di sant Modou, di sant jàngkat yëpp, di nuyu tamit sama xarit, sama lépp, ah sëñ Mor Ngiraan. Mu ngi, maa ngi ko gis mu ngi doog egsi, jël nuyu mu nuyul ma ko suñu bàyyi bay Ngiraan, di ko ñaanal Yàlla moom it suñu borom yàggal ko suñu kanam, dëgëral ko bu baax, ndax moom day sagu Njaaréem, di taaral Njaaréem. Kon moomee tey sëñ sant. Kon nag di nuyu ñëpp rek, di sant ñëpp vraiment. La ci des nag taay bu moo ko moom, ma bàyyi ko mokkal ko yëppam. Man di sama yëpp yëppam la, bis bi bisam la. Yàlla la bis bi jig, Yàlla boo ci jógee lépp loo doon ut Yàlla defal la ko, loo doon yaakaar suñu borom taxaw la ci, yàq sa jabar ak képp ku ci yaakaar ak waa Njaaréem yëpp. Jërëjëf.
Benn kàddu gi la te li nga ci yéene ak ñun li ñu yéene yëpp benn yéene bi la. Li ñu yéene nag du lenn lu dul Njaaréem jëm sa kanam, waaye biral na kaamil bi ci wàcce fasaale nañu nga toogaat, ndax sa toogaat kat amal nañu njëriñ, donte nag politique ñu de, waaye sañ nañoo ñaan Yàlla ci bésu ñaan, wax Yàlla dagaan ko ci sa soxla, ne ko Yàlla may ma lii ci barke bés sàngam. Moo tax ñu sàkku ñaan ci bés bi ne Yàlla ñu ngi lay dagaan di la ñaan ci barke bés bi ak yiw yi fiy sotteeku, suñu maire bi Yàlla nañ ko sampaat te mu gën ci moom, gën si ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed, ndax loolu dinañu jëriñ, dina ko jëriñ te suñu yokkute lay doon incha Allah. Waaw, diggante bi moo xam ne kon ñu jox Baye Gora moom mi nga xam ne mooy kilifa Feera.
Fekk na nag soo jiitee mbir, ay kilifa ñëw sa ginnaaw, fekkuñu la fa te nga waroon leen daral, war leen a teeru, war ngaa xamle lu waral loolu. Tax ma ñemee jël kaddu mooy lim jébbal darajaam Taïbu, waaye su doon loolu bu xasee wax dootuma wax ndax mooy sama kilifa. Waaye mel na ni tey Taïbu mooy kilifa ak jotaay bi, moo tax ma bëgg a profité rek ci diggante bi balaay jël kaddu leeralal loolu. Di nuyu nag bu baax, di jël nuyoo bu sell di ko teg ci loxo Serigne Djili Mbacké mu Serigne Sidi Mokhtar, mu jottalil ma ko kilifa diine yi di teew yëpp. Jël beneen nuyoo bu sell teg ko ci loxo monsieur le maire, mu jottalil ma ko ñu nekk ci jotaay bi yëpp. Xam naa Ngiraan wax na historique gu Feera, fekkewu ma ko waaye xam naa ne wax na ko. Kon xëy na baat yu ndaw rek laa ciy dolli, te loolu mënuma ko ñàkk a dolli, ndax bi Feera di ñëw, monsieur le maire di ko fi indi, dëkk bi ku ne xam na nu mu meloon. Tali yi am na tali yoo xam ne kenn xamuloon ndax fii nii tali la wala yoonu suuf la. Loolu la monsieur le maire gis tax mu mele Jurbel kanam. Daraam du pasteefam lu dul lu yokk Jurbel. Ne lam ma dénkoon, lam ca yaakaaroon, jéem naa ca la ma man. Day baax ñu gaaral waa Jurbel. Tey am na mbedd yooyu dem yoo xam ne nii tey otoom fay jaar ak tali Feera tax Feera fa jaar, waaye suuf la woon. Loolu nag su amee mooy am na doomu aadama yu jógee ci ay kër mu dagal leen salaire ñuy liggéey di fayeeku. Wax na ko léegi, am na koo xam ne dab na ko ne ko man dama doon mbindaanu, yaa ma may salaire. Aka cee bëri, aka cee bari. Kooku daa gore rek wax ko, mais ñeneen ñi ci des wax nañ ko, waaye waxuñ ko monsieur le maire, waaye wax nañ ko fu monsieur le maire fekkewul tama fekkee ko. Kon mel na ni monsieur le maire fekkee na ko. Waa Feera jigéen ñëpp nee nañ monsieur le maire moo leen daggal salaire. Ci kër yi lañ nekkoon, ci kër yi lañ toogoon, am jafe-jafe di jóg ak a daanu. Moom moo leen génnee ci kër yi, indi leen ci tali bi, daggal leen salaire ba tax ñuy faj bu muy gàcc. Gorewuma ndax liñ ma dénk mënuma ko. Su ma ci amee ndam ñoom ñoo ma ko may, ci seen pasteef, ci seen takkute, ci seen jom. Loolu il faut ma wax ko ci kanam ki nga xam ne nii mooy suñ kilifa mi, monsieur le maire, bu xam ne njaboot gi ma booleel ma yor leen, sagal nañ ma, sigil nañ ma. Lu ma leen sant suba ngoon ñu nga ca, seetuñ waxtu, seetuñ naaj wu tàng, seetuñ mu teel. Lu nit wax ne man.
Nañ ci mbégte ak kontaan te di ñaan monsieur le maire mu bàyyi ñoog yow, moom mu continuer di falu, yow nga continuer di ñu jiite ba kenn ku nekk yokk ba neneen ak leneen ak leneen xat. Ndax sa ànd ak ñun kat jig nañu de, jiga di wooñu, ndax mënoon nga ñoo jiite première année ñuy fayeeku ñett, deuxième année ñuy fayeeku ñaar, waaye ba nga ànd ak ñu nag léegi at mu ne mu ngi yokk, dara wàññeeku. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokku sa wér. Temps bu xat dong moo tax, waaye mën nañoo wax ci yow lu baree baree bare. Jërëjëf Diallo. Su ko defee rek, programme bi day xaw a am changement tuuti. Dañ ne woon dañuy jox taay ko, waaye dañu koy tëb, moom mu xaar ndax bësam la. Ñu jox sëñ Jiili mu waxtaan, su waxee ba pare ba ñaanal ñu jox sëñ Mor Giraan mu daal di jotal kàddu moom it, ndax yéeneem ci bés bi ak fu mu am fu mu war a dem. Su waxtaanee la mu bëgg a wax moom it ba xolam set, suñu noppee ñu doog a dikkaat ci taayibu mu doog a jotal jànkatu xasaayit yi. Nag ñu ngi sàkku ci yéen ñaan ngeen toog te xam ne yéen ñëpp am nañu yéene yi ngeen wax yéen ñëpp.
Bi danaa fa teew ngir Sëñ Tuubaa. Ma bëgg am lu ma leeral tuuti sama diggante ak Sëñ Tuubaa, ngeen xam sama tolluwaay ci moom. Te li may wax bu dee dëgg la, Sëñ Tuubaa xam na dëgg, Sëñ Tuubaa xam na. Man Sëñ Tuubaa du sama maam, bëgguma bokk ak moom dara. Deret ji ma seq ak man jox naa ko ko addiya. Sama maam ci Sëñ Baara la yem, te loolu laa gëm. Ëpp bokk ak Sëñ Tuubaa ëpp na wala may ndamoo ne Sëñ Tuubaa la bokk. Yàlla xam na ni du ma toog sama xel nekk ci dama bokk ak moom deret. Wallahi sama deret ci Sëñ Baara la yem. Beneen ba mooy fa ma toll ci moom, damaa ñaan Yàlla bañ a bokk ak moom àjjana, moom mu nekk ci àjjana jëm war a nekk, ma nekk àjjana jëm war a nekk ngir wormaale ko Sëñ Tuubaa. Loolu laa ñaan Yàlla sama borom. Ba ca topp mooy nit saa bu ma yëgee ni Sëñ Tuubaa ngi daw ci moom, daw bu wér, sab jaam laa man Sëñ Jiili Mbàkke, nongul ni sab jaam la. Su ma yëgee ni Sëñ Tuubaa ngi daw ci yow, nongul ni sab jaam la. Waaye nag daraja joo mën a am ci àddina, xoolu ma Yàlla dama dimbali, Sëñ Tuubaa dimbali ma, Sëñ Tuubaa laa gis. Te Sëñ Tuubaa ku bokk ci moom te yeewu tuuti mën nga yilif àdduna bu la neexee. Dafa am benn, boo demee ci benn téere bu ñuy wax al balaaxatul waadiha. Balaaxatul waadiha dafa boole ñetti façon yi xam-xam: ilmu bayan, ilmul badi, ilmul maani. Benn xam-xam laa ci jukki, muy ilmul maani, te mooy istixraajul maani al fanniya, maanaam yeewu ci àdduna ba xam ni ngay doxalee bépp nit bu jóg ci àdduna di dox, nga xam ni ngay doxalee moom. Gëm sa bopp, xam nga fan la commencé? Xam ne doo mas a nekk la maire, doo nekk président, doo nekk député, doo nekk ministre. Ndomba tànk yooyu nit ci àdduna yi xëccoo, doo ko mas a am ci àddina. Te sëñ Sidi Muxtaar damaa mas a wax ay baat yu am solo. Damaa mas a woo kër ngaan na ma ñëw ci moom, mu ne ma jamono jaxasoo na lool te nit ñi siiw ñor leen lool, ñu bëgg a siiw, waaye jiili dama laa bëgg a dénk loo xam ne da ci teg sa tànk foo toll. Mu ne ma yéen a ngi bëgg a siiw lool, waaye na ngeen xam ne ka dem ca rajo ba ngir bëgg a siiw wala ka nekk ci internet ba ngir bëgg a siiw, xanaa xamu leen ne bu ngeen saxee ci dara bi kurus gi, fu ñooñu toll ci siiwaay da ngeen toll foofu ci siiwaay. Sëñ Sidi Muxtaar lii la ma wax. Bi may ñëw Njaareem damaa dénk ay baat, muy xam-xam boo xam ne danaa leen ko joxaale yéen ñi fi nekk ñëpp. Dama andi Njaareem, Njaareem am naa ci 20 at. Yaakaar naa bari na jëmm yoo xam ne tey jii lañ mas gis. Sama 2000 laa ñëwoon ci dëkk Seex Xaadim bi, 20 at am naa ko fi ci ren. Bi may ñëw damaa dénkoon ay baat ni ma yaa ngi dem dëkk boo xam ne gone dafa am kër. Mu ne ma Njaareem ko amagul 40 at am fa kër lu la jafe la yoon. Daa ne ma ndax xam moom la ma sëñ bi wax. Daa ne ma day dëkkub mag, du dëkkub gone. Daa ne ma boo demee na nga góorgóorlu te sax ci ñeent yi ma lay bëgg a dégg.
Boo demee na nga maandu bañ naan da ngaa ñàkk yitte, ndax maandu ak ñàkk yitte ñoo bokk ndey ak baay. Bari waaye na ko maandu ñu naan dafa ñàkk yitte te fekk dafa maandu. Daal ni ma boo demee tam bul sëkkatal nit ñi, bàyyi leen ak seen sago, fu nit bëgg nga toll ko fa dana doxal boppam ba ñëw ñu ne fii laa bëgg nga toll ko. Daal ni ma ab dëkk bu fa ñeent day yeewoo, ñeenti nit ñi buñ dee yeewoo ci dëkk, loo ko lijjanti ba am ko ay pexe la waaye du dara. Nee na ma ñeent ñi buñ dee yeewoo ci dëkk, lépp loo xam ne lijjanti nga ko bañ la fay tudd ci pexe nga ko amee, mais du dara. Daal ne ma ku la mag bu nekk ci dëkk, ku la ëpp xam-xam, ku la gën a maandu, ku la gën a ragal Yàlla, ñeent ñi saa bu nekkee ci dëkk nga xam ne ñi ngi ci dëkk, gis nga ku la fi mag, gis nga ku la fi ëpp xam-xam, gis nga ku la fi gën a maandu, gis nga ku la fi gën a ragal Yàlla. Nee na loo am ca dëkk ba ca daraja yaa ko say pexe. Boo demee ca dëkk laajal ka fa mag nga dem ca moom, laaj ko ndax xam na lu mu xamul ca dëkk. Ku la gën a maandu da ngay fexee roy ci moom, ku la gën a ragal Yàlla nga roy ci moom. Man nag sama waxtaan ci am njàngale ci lay jëm. Li ngeen def lépp mbégte tax ngeen def, waaye bu da leen ko moytu. Barab bu ñuy yëgee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek lañ fa war a yëg. Tàcc bi neex na lool, waaye am na place bu ñu ko war a def. Tey jii safari Seexul Xadiim nañ leen ko delloo Sëñ Tuubaa bi te bañ cee rax dara lu bokkul ci lool, te tàcc yëg yëpp ñu bàyyi. Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar dafay mokkal alxuraan, bind ay téere, tabax ay jàkk, bënn ay teen, sanc ay dëkk, defar ay nit yu doomu adama yi gis. Déglu bu baax li may wax sa njariñ. Yar ci sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha bind nay téere, tabax nay dëkk, bënn nay teen, tabax nay jàkk, sanc nay dëkk, defar na ay nit yu doomu aadama yi gis. Sëñ Fallu Mbàkke kasaalika naka noonu, sëñ Baara, sëñ Basiru, ku ci sëñ bi dëkk ba nooy teen, tabaxoy jàkk, defaruy ay nit yu doomu aadama yi teg seen bët amul ci ñoom. Waaye yow miy roy sëñ Tuubaa, li la njëkk a tënk mooy mokkal alxuraan, mooy am xam-xam. Yow miy roy sëñ Tuubaa, yow mi ñu sëñ Tuubaa ngay tiitaroo, amoo xam-xam, defaroo kenn, xëccoo kenn ko ñëw ci yoonu murid. Te nañuy bàyyi xel lenn lu ñu wax ñu ni sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Lii maa ko sañ a wax te danaa ko wax. Nit dana faatu lu yàgg di xaar, di xaar sëñ Tuubaa ci bàmmeelam. Sëñ Tuubaa matt sawara lañ te yëguñu ñu matt sawara lañ. Yow sëñ Muntaxa mii xalifa général des mourides nekk ci kaw suuf, te boo amul protocole bu baax doo ko gis ci sa giiru dund, te moom ci kaw suuf la nekk. Sëñ Tuubaa nga fële, sëñ Tuubaa lay tax nit gis ko leer la, góorgóorlu la, jaamu suñu borom la ba àgg ci moom. Taskiyatu nafsi wa tathirul xalb mabni ala ilmi sahih wal adabul mardiya. Nit ki da ngay am xam-xam bu jiitu ci yow, nga fexe defar sa jëmm ba mën a pratiquer sa fardu ay, pratiquer sa fardu ay. Waaye riir nii, riir mii, ñeent ñi ñoo am: murit, mariirandoo, marit, murat.
Waaw, loolu de dëgg la.
Murit ñeenti araf yi day nekk ci moom. Ñeenti araf moo ko composé: miim, raa, yaa, deel. Sëriñ bi nee na ku dul muñ doo murit. Koo xam ne luñ la def nga yëg ni def nañ la ko, doo am murit. Ku rafetul njort doo ab murit. Ku yaatu doo ab murit. Ku déggu ndigal doo ab murit. Des na saadix. Am na ñoo xam ne ay murit képp lañ waaye àggagul ci saadix. Bu sëñ Muntaxa xëyoon ni damaa bëgg murit yëpp sol lu weex, dama bëgg murit yëpp sol lu weex, buñ xëyee dëkk bi day fees dell, yéer yëpp weex tàll, ku nekk sol yére bu njëkkal, parce que ndigal loolu arrangé na la te neex na ci yow. Waaye bu ne dama bëgg sàppee jàkka yi fees, lank ngay def, lank ngay def, te ab murit nga. Murit taax yii nag da ngeen a war a profité yéen xam seeni tool ci sëñ Tuubaa. Yéen bayu leen, goru leen, bay seenu sëriñ tërbiyewu leen. Te boo demee ci murit saadix, saadix ga dawaa mu xale yi dafa bokk ci sarti murit saadix. Maanaam nit ki mënut a àgg ci sëñ Tuubaa dëgg dëgg te tërbiyewul, jaaru ci daara tërbiya. Ndax saat gi boo demee ci saadix, saat gi sabrun, sabrun la, alif gi imtisaalul awaamir, del gi dawaa mu xale yi. Faaw nga sax ci ki lay defar, ki nga bëgg mu defar da ngay nekk ci moom. Xam nga tey maa ngi nii ci jotaay bi, gaa yaa ngi bank seen tànk yi di wax ndànk jox ma war, waaye su ma doxee 2 mètre dugg ci sama oto taal dem, Kenn ku ci nekk dellu ci la nga nekk. Loo tax sëñ Baara mu mag ma dafa wax ni rabba wa raqa kulla man laasa bi zaka sama yar ku ni la mën naa koo def nit te taxuwut ak moom mënu ko yar. Kon na ngeen xam ne yéen nekku leen ci daara ju ngeen di tarbiya. Xam ngeen lan ngeen am? Tool yi sëñ Tuubaa yii, bis yii, dayre yii, ngeen fexe ko fonk ba mu mel ne seen tool yi àllarba ci àll bi. Te ngeen jéem a wut xam-xam te sellal seenu doxalin ci lislaam, te sellal seen yéene ci li ngeen séq, tey bañ a dox dox jaahil. Yàpp sëñ Tuubaa mi ngi commencé ci gis ab murit yëg ni sëñ Tuubaa yëg ci taalibe boobu ak doyadi ba mën a xeeb sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn yëgu ko, mel na ni mu war a mel. Xam nga taalibe lan la war a bàkk? Sëñ Tuubaa daa baax moom, dañ ko war a xeewal ci jamono ji, ndax koo ko wax xam na ko, koo ko wax xam na ko. Te lii nit ñi def, bu la Malick Fall ne baax na nga yaakaar ne baax na, wala ko sëñ Jili waxee nga wax nga yaakaar ne baax na, déedéet. Sëñ Malick baax lu jafe-jafe, te nit ñu bari ñi ngi yaakaar nit ñu baax la, te forme la ñuy def, madd moom la ñuy def, waaye defuñu sakk la ñuy def, mais defuñu madd moom. Sakk la mooy nit ñi dañoo riir jëm ci jumaa yi, dañoo riir di jëm ci daayira yi, dañoo riir di def lu baax, waaye seen xol yii Yàlla la gën a xam ne ci nekk. Baax defuñu ko baax. Foo fi naw mu génn ci jàkka ji léegi, déeyaaleeg boroom, génn yor kursam di wér. Soo yoroon kaasu ndox bi nga xam ne du taas ci sa yére, soo ko xëppee mu saaga la, xuloo yow. Foo fi gis liberté totale la am ci boppam, kenn yilifatul kenn. Sëriñ dina sukk jébbal, boo amee ngénte bu dikkul, boo amee ngénte képp nga wax ko mu am ngànt, bu soobee nga jébb nga dem nga ne ko bàyyi naa la dem ci beneen sëriñ jébbal. Pourquoi? Parfois dañuy faral di wax tamit naan, génn naa ko doon ko wax ci internet bi, mu ni dafa xëyee sëriñ léegi sëriñ si da ngay xëyee sa kër julli fajar dem ci kër sëñ bi, ñun de sëñ bi yeewoogul. Kan moo la wax sëñ bi yeewoogul? Xam nga seytaane, yow yaa ngi sa biir kër nelaw ba yeewu julli sa fajar, dox ñëw ci kër sëñ bi, ñëw fekk sëñ bi xamoo ci lu mu nekk, nga ne sëñ bi yeewagul. Nañu bàyyi mu neex mu naqari. Insisté na ci ay sëtam, suriyatan tayyibatan tujaddidu ndax ci nabil Mustafa tajtahidu, Sëriñ Tuubaa ko wax. Wa hab lana suriyatan tudimu al amala saliha ya qadim. Sibti ka sibti rasulillahi ay subada, donte ne ci yéefaree la feeñ moom Seydina Muhammad ne yow nga ne Sëñ Tuubaa lay bàkk ba noppi taxaw di critiquer taalibe bi, critiquer ay sëtam. Waaye ñëpp dañoo war na mel ne man, muy ñàkk xëccoob taalibe ak ñàkk yëg ni ab taalibe dara la, ba tax na yow nga koy nëpp moom taalibe bi loolu nëbbul Yàlla suñu borom. Man nee naa leen déw ma aras, du ma xut ba samaan, xaw ma nu aras féete. Man suñu Jili Mbàkke damay lekk, damay naan, damay nelaw. Bu nelaw jotee ab taalib mënu ma ko teg, damay nelaw. Sama kër a ngi fii, sama lal a ngi fi, dama koy lal ba mu mel na mu war a mel, ma parfum ko, tëdd nelaw ba doy, yeewu def la ma séq ak Yàlla suñu borom, ma matale ko. Mais du ci nit ñi laay toog di leen imposé ni leen dem naa ci aras, déw ma ci aras. Benn taalib dërëm mosuma dem aras, xaw ma nu aras féete. Du ma walliwu, du ma xut ba samaan. Sëriñ képp laa, simple doomu aadama képp laa. Damay lekk, damay naan, li nit ñi def dama ko def. Benn nit du ma jaral lu balante wu sama diggante ak borom di wax lu ma gëmul, du ma ko def. Nit njaay laa, li ngeen yëg laay yëg, li ngeen def laay def. Déw ma aras tey, déw ma aras ëllëg, xaw ma nu mu féet, bëggum fa sax dem ba koy sango ak di ko tiital. Musuma dem aras, xaw ma nu aras féete, xaw ma fii ñu toog ak aras ñaata mètre. Lu ma fay wuti, lu may wuti aras? Déw ma aras. Donc recherche sëñ bi wut aras, buy dem aras, yow bu ne la biig aras laa fanaan ni nga dem ànd ak moom. Man déw ma aras, mosuma faa dem. Waaye àjjana tamit yoruma ko, waaye yoon wi yóbboo nit ci àjjana mën na ca teg nit, te mooy njàngalem sëriñ bi.
Loolu lu am la.
Fi may daanee la nag mooy Yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Al mu'minu yuhibbu li axiihi mu'minu maa yuhibbu li nafsihi. Suñ borom dina ne ni dama leen a sàkk yéen nit ñi ngir ngeen xamante. Fu ngeen mën di nekk, nekk nit ñu weex ak nit ñu xong ak nit ñu ngeen mën di doon, ngeen fexe ba xamante seen biir. Waaye divisé bi ñuy divisé wu ñun ci biir jullit ñi ñoo ko jëkk a def. Wut ay raison, wut ay quartier. Ci biir kër gi am na ci ñoo xamante si nii duñ tuddante ci biir kër. Waxuma la quartier, waxantuma la ab dëkk.
Te Yàlla waxoon ni dama bëgg yéen monde bi ngeen xamal, waaye ñu bokk ndey ak baay, bokk baay, duñ daalante, duñ tuddante. Ci Sénégal la am. Ku ci nekk di ñaanal sa morom nag mu gaaw a faatu. Loo dégg sa nawle am ko ndéem yiw tilimal waññal koy ayibam ci saar ay mbot. Sénégal Malick nee na tey ji laa sentir ndekk Sénégal li ko yàq ak problème bi ñu am actuellement nii buñ ko bàyyiwul Sénégal dana dugg ci gaalu Sénégal. Suuf si moo dem ba àttanatu liggéey yi doomu aadama yi liggéey di ko sànni ci géej gi ak ci suuf. Xam-xam bu ñuul bu nekk mi ngi ci benn maanaam sele bi yoon. Demal ci sele bi yoon yii, ñetti sele bi yoon yoo dem ay nan lañ fa teg. Mos naa gis nit ku gëm sëriñ, nit ku gëm te gëmaalewu ko ba keroog muy dee. Benn gëm leen Yàlla suñu borom. Koo gis mu wut na sënikat moytul ma ka nekk ci kër gi. Yow de sa wujj bi da ngaa jota nga ne ko waaw xam naa ko de, mooy borom mosoor boobu moom de ni ma bañee. Sëriñ yi tamit kenn kon leen a ñeme Yàlla suñu borom. Sër yëpp ñoo ko jaxas, lii yëpp ñoo leen jaxas. Nit da ngay sellal sa yéene, sellal sa jaamu Yàlla, yéene ni ñëpp Yàlla, yéene ni ñëpp jàmm, Yàlla suñu borom defal la tawfeex àddina. Fi may ñu jaxase sëñ bi ak dara, nañu sax ci xam-xam. Te jàkk yii ñuy dugg di jaamu ji Yàlla suñu borom, ñu xam wasfu bi mu war a def ci doomu aadama, melokaan bi. Ndax julli ñetti aay yi gën a fës ci Alxuraan te ñëw, benn bi da cee junj sawara, benn bi ay ñaawteef lay dindi, benn bi mu junj àjjana, benn bi nga xam ne junj na ci àjjana booba juróom benn sàrt la ci teg, Yàlla soog la tudd àjjana. Amul benn julli su Yàlla waxee julli def directement ci àjjana. Bi yóbbu ni sawara moom mooy julli te xamu wàcc waayu julli, mel ne ginaar koy cob. Tey jii metti na trop nga jàkkaarloog nit ne ko depuis nga dalee woor ba suñ doon Yàlla tey Yàlla nanguwu ci dara, depuis nga dalee julli ba tey Yàlla nanguwu ci dara. Mën lu tax nga ne ko ndax xam nga farata yi mooy déedéet, ndax xam nga sunna yi mooy déedéet, sonal na bopp. Fii koo fi gis fi ni bu julli jotee mu fëgg kolam fëkk fëkkal dem julli, boo nekk lan may farata yi mun la xaw ma, mook bàyyi ñoo yem, mook sero ñoo yem. Ku xamul farata yi julli di julli bàyyil ba jàng ko ba noppi. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy ni ñuy tastee ku mën a julli dëgg mooy saa bu sëggee di rukkoo soo tegee ab pom ci digg ginnaawam, pom su daanoo ci benn côté rakka bu baax, woto daanoo ci kanam, woto daanoo ci ginnaaw, woto daanoo ci côté bi, woto daanoo ci côté bi. Xanaa kon buñ doon teg julli yi nga mos a julli ci àdduna yëpp buñ ko doon taste yow xanaa jullee ko dara ci Yàlla. Moo tax julli boo gisee maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp rek dañoo dof rek, waaye inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla ko gën a foor fuuf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mam Sera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall kenn la.
Sëñ Jili Mbàkke yàlla nañ fi yàgg di wér Mbàkke Fall. Chaque année 10 at sëñ baa ngi 10 at moo koy def. Dama xam ne kii day boo nit ñi di bàyyi xel, mën naa nekk maire, mën naa nekk waaye li gën a fort ci moom mooy diin, li gën a fort ci moom mooy xamle ko te mi ngi te nee naa ko nag am na foo xam ne bu ñu fa yeggee ëcc bi dana xam ne ëcc bi danañ xam ne jàmbar teel na ci baatin teel ci saa. Billaahi wallahi tallaahi. Xam nga bari wax toog fa nga toog di def li nga la nga war a def moo ko ëpp doole, mooy yow mu neex la ngay falu, mu naqaree ngay falu. Moo gën a gaaw yow bëggal ba mu neex yow taxawal nga ni man lii laa bëgg, bàyyeeku lii ak lii laa
Nangu leen ñaan, bismillah.
Amiin, amiin.
Amin, amin, ngeen bàyyi ko.
Kaay yow, fi nga waroon toog ñu jaarale kaay.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Xam naa kàddu yi du gudd lool ndax jataay bi, waaye dama cay jiital mooy sant suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaan sunu Borom mu yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha, dolli ko ak wér, mottali ay mébétam, di ko ñaanal kilifa yi diine islam yépp, di ko ñaanal sama kilifa bopp Sëriñ Abdoul Ahad Cissé, xalifatu Sëriñ Mor Mbaye Cissé. Di yëkkati nuyoo bu tedd nag boo xam ne mi ngi ànd ak siyaar ak ñaan bu bàyyi koo ca kilifa yooyee, di ko jëme ci kilifa gi nu bokkal jataay bi, muy Sëriñ Malick Fall di meeru Njaaréem. Di ko ndokkeel bu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal bu bàyyi koo ca sama kilifa yooyee, muy Sëriñ Abdoul Ahad Cissé mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mor, ak sëñ Bay Birane mi nga xam ne mooy jëwriñu daal. Noo ngi sant bu baax ci bàyyi gi xel ak li nga xam ne suñu Borom taw fee xale na ko tey taxunoo jóg beneen yoone daañu ci mën a wax, te muy yoo xam ne maire yi fi jiitu woon yëpp baax na nu lool, jàppaluñ leen dara, waaye ci sa jëmm la ko Yàlla njëkk a xewal, ci la ko njëkk a am. Kon noo ngi sant bu baax di la siyaar, di siyaare seen taayiru mi nga xam ne it moom la waa Sénat noonu la tudd, Seera kuréel bi seddee dara jaakaar naa li ci ëpp ay soxna ci ni ma gisee tànk. Waxoon naa fële ca première safar ba ne li nu njëkk a njëkk a njëkk a def ci màggal, jigéen a ko ci def. Kon jigéen ñi luñ nekk sañ nañ cee am yaakaar. Màggal gi gis nga ni mu barkeel, xam ne liñ ciy rendi kenn xamul nu mu toll, waaye soxna Ummi Si di soxna sëñ Modou Bousso, sëñ Modou Bousso doomi sëñ Mbacke Bousso la, mooy ab taawam. Sëñ Mbacke day jël addiyaam di ko yónnee Sëriñ Touba, woo taalibe bu ñuy wax Mor Xëri Ka, di ko jox addiya ji ngir mu yót ko sëriñ. Waaye soxna si xam ne suñ Borom wax na ci Alquran ne man amila salihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Sunu Borom jëf du ci xool góor ak jigéen, ku jëf rek lay xool te ku jëf mu fay. Soxna si xam ngeen xam loolu, xam ne addiyaa ngi dem, waaye jox addiya ji, gis nga fam ko jaarale ak nan ko defee, njàngat mu rëy. Fi mu ne addiya ji moom joxu ko sëñ Tuubaa, waaye ab sëriñam di borom këram la ko jox. Dafa yor béyu kaabal ne sëñ Modou, yaa ngi joxe sa addiya mu jëm ci sëñ Tuubaa, waaye man sama addiya ngi nii, yow laa koy jox. Sëñ Modou Bousso ne ko addiya sëñ Tuubaa ko yeeyoo, mu ne ko waaye man sama addiya yaa ko yeeyoo. Loolu njàngat mu rëy. Jël béy wi jox ko sëñ Modou Bousso, sëñ Modou Bousso jox ko, boole ko ci biir addiya yi muy jox. Soo demee sëñ Moulay Bousso, Moulay lañ koy wooyee noonu, waaye Mawlaaya Aliou Bousso la, doomi sëñ Mbacke Bousso. Sëñ Moulay moomu fii la féete woon dëkk. Mu ne ko sëñ addiya ji mu jotalal ma ko sëriñ Tuuba, ndax booba kilifa yi ku ne da ngay am ku la fi nekk. Bi addiya yi ñëwee, sëñ Moulay jël lam ca mën a yót sëriñ bi ak gaaral ko béy wi nag mu bàyyi ko kër. Ba mu waxee sëñ bi ba noppi nag ne ko addiya ji kat sëñ Modou nee na am na soxnaam su ñuy wax soxna Ummi Si, te soxna Ummi Si moomu sëtu maam Demba Bunna moom kat boole na ci aw bëy, waaye bëy wi sëñ Modou da ko boole ci addiya ji, ma nga may bàyyi ci kër ga, ma nga ma yeew ko. Sëriñ bi ne ko demal nga weccikul ma ko am xar te téye ko ba ma jox la ci biir.
Sëñ Moulay nee na fii ci wetu kër sëñ Bay Saar am na séeréer bu fa nekkoon. Nee na foofee la àgg nuyoo, da leen a fekk ñuy seet. Bi mu nuyoo ñoom ne leen béy wi de laa andi woon, bëgg ku ma ko wecc, bëgg ku ma ko wecci am xar. Mu ne ko bëy wi laa bëgg a weccee ko am xar. Séeréer bi xool bëy wi daal di làmb batt bi ween yi, gis ne bëy wi kuy sàmm moom da nga ko bëgg. Mu ne ko xanaa bëy wi sëñ bee ko moom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sëñ bi ak jur ñoru ko ak dajale jur ak sàmm, demal xool xar yee, xar moo ko bëgg nga jël ko te bàyyi ko bëy. Sëñ Moulay nee na ma dem tànn xar mu ma neex, ma ñëw yeew ko yëgal ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ma baax na. Ba tal sa sin muy at mi Sëriñ Tuubaa njëkk a tàmbali màggal gi nga xam ne fii la ko tàmbalee muy Njaaréem, tolloo 1921, tolloo ci miladier bi, waaye ci gàddaay gi 1339. Su borom xamal ko ne ko nattu yi muñ nga ko, rafetal nga ko ba lépp jeex. At mu nekk nattu bi bu safar jotee ñu doublé nattu bi teg la lépp nga rafetal ko. Nattu bi nag jeex na takk, léegi cant ci des, waaye xéewalu cant gi at mu nekk danañ ko doublé joxaat la ba ilaa yawmil qiyaama. Sëriñ bi woo sëñ Moulay ne ko gàtt boobu soo demee ba di ko rendi, na nga xam ne paaka ba loxo ba ko yor du sa loxo, sama loxo na nga yéene ne man maa yor paaka bi di rendi gàtt boobu. Gàtt boobu mooy li njëkk a njëkk a njëkk a dem ci màggal bi, mooy gàtt bi ñu ci njëkk a njëkk a njëkk a rendi, mooy deret ci njëkk a njëkk. Kon soxna yi noonu di leen di ndokkeel baax sax. Sëñ Tuubaa yi wax na ne diir bi nekk Gabon lépp nee na benn néew la ci mas a jullee, te néew bu jigéen. Soxna yi daa mel ne maa ngi leen bëgg a beral waxtaan, waaye dama ciy indi ñaari xisa rek ndax jotaay yi dafa gàtt. Nee na benn néew diirum li nekk Gabon benn néew la ci mas a jullee te jigéen. Nee na keroog it la njëkk a teg bëtam ci ku faat. Nee na soxna soosu daf daan jënd mat. Loolu boo demee ci Irwaaw na di bu sëñ Lamine Diop da nga ko ci fekk. Nee na matt lu jafe la woon Gabon, parce que foofa day riiw foore te dafa bari am ndox, matt yombu fa. Te sëñ bi nee na man aw ma nelawi guddi, guddeeg bëccëg ñoo yem ci man. La ma gënoon a soxla Gabon kam soxna soosu moom ma ko fa doon defal, mooy da daan def fu jaaykati matt yi ñëwee mu stockeel ma matt mu bari, bu ko defee ma man di ci taal guddi di bind ak a jàng. Nee na te li ci doy waar mooy jëf ji ixlaas bi nga ko lale, ndax mësumaa gis jëmmam, ndaw rek lay doxale sama digg ak moom. Ndaw li mooy indi matt bi dellu. Nee na bis nag ma wax ndaw li ne ko waxal soxna si ne ko na wax li mu bëgg nu defal ko, ndax gërëm naa. Ndaw la dem wax ko ko, mu ne ko man de damaa yàgg ak sama borom kër te aw ma doom, bëgg naa am doom, bëgg naa dem àjjana. Ndaw li ñëw ne ko nee na ñaar ab diir rek ñu ne ma soxna si kat ëmb na. Yàlla dogal moo tax ñu ne booy ñaan bul yàkkamti ba tënk lu ci ne waxal lañ ci bëgg. Donc ba mu waxee doom àjjana la gisal. Moo tax bi matoo ba am doom ba mucc ba doom ji mucc ci la soxna si faat. Ñu ñëw wax ko sëriñ bi mooy ñaar yi mu gënoon a bëgg defal naa ko ko, am na doom ma nga àjjana. Sëñ ma Lamin nee na ñu yéem soxna sa lool ci ak baax, ne ko waaw sëñ bi soxna soosu moom mooy kat, ndax da muy nettali lu bari ci moom. Fekk sëriñ baa ngi leen nettali ne leen soxna soosu am na bis boo xam ne dafa gént waa ahlu badrin yor ay paaka di dugg ci biir kër yi di rendi. Nee fu mu daw jëm fa rek fekk ñooñu ñu rendi leen ba noppi ci biir gént. Nee na muy daw di génn gis ñi yor paaka yi ay jëmmi yu ñàng lañ. Nee na kenn ki daal di koy jàpp ne daseet paaka, ne ka ca des tëye loxoom ne ko kii bokku ci ab jullit, jullit bu jigéen. Mu yónnee sëriñ bi di ko laaj géntam boobu, sëñ bi ne ko waa ahlu badrin nga gis. Sëñ ma Lamin ne sëriñ bi ñun de jigéen googu bu ñu sañoon xam turam. Sëñ Tuubaa ne ko kooku Aminatu Sëy la tudd, doomu ndar ndar la, ndar la dëkkoon.
Ne ko keroog bi mu faatoo ñu yëgal ma ko, maa ko jullee. Keroog la sama bët door a tegu ci jëmmam, mosuma koo gis. Li muy jëf lépp Yàllaa tax, mos ta ñëw ngir bëgg ma gis. Yéene def effort ya nga am, jëf ja danañ ko nangu te suñ borom xam ngeen ne effort bi la soxla, waaye julli ni mu ko bëggee kenn mënu. Kon ñun ñëpp ku ci mënagul faratay sunna yi bu mu tax nga bàyyi, da ngay julli te yéene ko jéem koo xam. Ñu xam ne Serigne Touba itam, sëñ moom Mbaye Sène daa wax ne Serigne Touba amul soos ak soq sax. Soos bi mu ciy jox ay doomam ak i sëtam, soq sal bi, soq sal nag bu ñu ko waxee sëñ Malick nii dana ko xam ndax moom bawal la dëkk. Soq sal mooy dugub yoo xam ne dañ koo dëbb, dindi wuñ cox baag lépp ngir bëgg mu sakkan. Sëñ Mor ne sëñ Touba amul soos ak soq sal. Soos bi mu ciy jox ak njabootam, soq sal bi mu ciy jox dong. Mu ne lenn la am foofu, waxin la kinaaya la, mooy daa bëgg a wax ne sëñ Tuubaa amul lu baax ak lu desee baax. Sëñ Tuubaa lu baax rek la am. Sëñ moom bay seen nee na mu woo borom Darou Mouhty ne ko soxna Faati Madu Maam su amee gone, su fekkee ne góor la, na nga ko tudde Mouhamadul Bachir, ndax tur bi day annoncé mbég, danaa dem ak jàmm dellu si jàmm. Ne ko bu boobaa loo ci muy bu bis bi delsee li ñuy sunnaal di ko woowee ngénte, Sëñ Tuubaa da ne ko loo ko man, loo ci mën a def nag ma ko lebal, na nga ko bind na nekk bor, ndax wóor na ma ne kon danaa dellu si te danaa àndaale lu ko fay. Gannaaw góor la moom, loo ciy def ci bisu tudd ba rek na nga ko bind na nekk bor, danaa dellu si, danaa àndaale lu ko fay. Ne ko bu dee jigéen la nag na nga ko tuddee xat. Moom la Sëñ Musaa Ka naan bu dee lu góor Bachiru lañ koy tuddee, bu dee jigéen Maam Cerno tuddee xat. Ba mu dellu see la ca amaat am xat bi mu faatu Njurbel, yow ku la xaar du xaar.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Ñëpp rek, ndax boo bëggee li da ngay xaw a am problème ba ci bari ñi nga xam ne moo yor kàddu bi nit bu baax seet jigéen ñëpp nag ci turu monsieur le maire, ndax gannaaw Yàlla moom lépp moom la. Bi ngeen ñëwee kër sama kër di ma wax affaire dama leen ne sant naa leen bu baax a baax. Aliou Tine, Koutaay, Nga Jafaan, Pape Ndongo Mbaye, Mamoun Ndiaye, Cheikh Thioro sama xarit, ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk nee ñu jigéen ñi gëm sa bopp yi. Solo nga ne la toog ngay seet nga nele say laa suñ jigéen bopp yi seet Yàlla yéen ñëpp ba ci Fatou Gueye bu bàyyi ko Ndiaye, yéen ñëpp Fatou Thiam ku nga Thiam sama kër, yéen ñëpp na leen di sant. Góorgóorlu ci dëkk bi suñ kenn kàttan, def nañ fi lu baax, doxante nañ fi, fas nañ fi góor leen, bëgg nañ dëkk bi jëm ca kanam. Am wuti nag am Yàllaa ko defal, wuti ñàkk nañ suñu borom a koy defal, te am nañ ci yaakaar am kon Yàlla ci Yàlla def. Di sant jigéen ñi, di sant jigéen ñi feeraay, di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci feeraay ñëpp, ki ci gën a tàmbalee ci suuf ba ca ci nekk ci kaw, ndax ñi nga ma defal nee naa man xaw naa yàgg ci politique tuuti.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Seera Faal Lampu Rijaal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.